Lenn rek la am ci lu ma lay wax: bul ñàkk fayda te bul leble sa fayda, te na nga garder sa ngor, te na nga déye sa dignité. Li nga xeex ba gañe ko, amal fayda ju toll ni li mu la jaraloon ba nga xeex ko, na la jaral junneem te nga téye ko. Nañu ànd porte combat bi, bokk ndey bokk baay. Yàlla mi ñu xool ba may ñu victoire, ànd bi ñu àndoon moo tax mu may ñu victoire. Yàlla mi xool APR ba récupérer victoire bi jox ñu ko, mooy ñoom ànd gi ñu àndoon bëgg a tas réew mi te Yàlla taxul, ñii ànd pour bëgg a defar réew mi te Yàlla tax. Moo tax ñaari degré yi duna tolloo. Bi ñu récupérer pouvoir bi jafe woon naa jot, booba ñu ko yor am nañ doole. Ñu nekk ci réew mi di salfaañe ak ak yelleefu Sénégalais yi, te dara waral ko lu dul pouvoir bu leen Sénégalais joxoon. Ñii nekk ci réew mi bëgg a tabax réew mi, bëgg a defar réew mi, bëgg cee génn Sénégalais yi. Waaye suba la ku baax ki, ku sell, ku yiw ki, jàmbaar ju mag ji, ki bëgg réew mi, borom dënn bu yaatu bi, ki nu teg coono bu ne ci réew mi, mu muñ ko ngir jëmmi boromam. Xam ni lépp lu waay di dëgmal, coono dana ci am, barke dana ci am, waaye ci kaw da nga koy muñ, xaar ko fa, mu toog xaar ko fa. Moo di kan? Mooy Seydina Ousmane mu sell mi, borom barrière bi cité kër góor gi, jàmbaar ju mag ji, moo xabatan gi. Yal na Yàlla barkeelal dundam.